Xel koom du doon yaar mooy sippi bàkkaar, tey dolli ay leer cey Yàlla xel koom. Ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga sotti canam ga xel koom. Taw féex januy may fanaan fa tey xëy di jàng kay bay ñaan naa ko xel koom. Na ñépp ñëw tey fàq defu say ba mel ni kuy say ngir tooli xel koom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba ñoppi ñaan la ngay woote xel koom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom.
Asalaamaaleykum bokk jur ini seetaan ak bokk taalibe yi. Jot nañu ndigal ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ci ku mu jëm Sëriñ Cheikh Mbacké jàmbaar ja. Bu mu nee Sëriñ Cheikh xel yëpp dañ dem Sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Cheikh mooy Sëriñ Saliou, amuñ ci lu ñuy sikki sàkk. Moom woote waat liggéey bu rëy boobu muy Xelkom, muy mbàcc ma. Kañ lay doon? Ajjuma le 23 décembre, départ bi fii 9h ci Colobane ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ Cheikh nag bu wootee Sëriñ Saliou moo woote, te Sëriñ Saliou bu wootee Sëriñ Tuubaa woote. Kon liggéey baa ngi nii, ñu bëgg ñëpp yëg ko, soppe yi, taalibe yi, am di jàmm yi, ndax Sëriñ Saliou ñëpp ko bëgg. Ñu xam ne rek le 23 décembre ñun ñëpp ñoo ngi jëm Xelkom. Waaye bala maa sore, soppe yaa ngi ni toog, am di jàmm yi ak taalibe yi, ñëpp daje nañ fii ne kër Sëriñ Tuubaa gi. Ma joxoon si Abdou Ndiaye moo waral woote bi nag, lu mu ciy wax ak bokk bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ko sëriñ Ibra Cuun Maajoor leerale rek, mooy li gën a rëy ci ñun mooy ndigal li ñu sëriñ bi jox, lépp doon mbégte, mooy Xelkom. Xelkom lañ jëm, 23 fan lañ fa jëm ci weeru décembre wii. Ku mat a ku war a joxe ndigal nag, bu joxee ndigal rek, ndigal li boo ko jëfee sa njariñ képp lay doon. Falaa yulaaqi siwal busra walam yahuni. La fa nekk njariñ la ak mucc ci lor. Dadi nag lu baax ku ca nekk war nga koo def, xamal ko keneen mu def ko, ngir bu ko defee nga am ci tuyaabay tey ak tuyaabay ëllëg. Kon ñu ngi woo ñëpp ci ndigalul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Moom de nee na nekkut ëpp sëriñ ci ñun, waaye jëwrin képp la nekk ci ñun. Wàccu kilifa nag ak yéegam rek lay tegtale. Kon ñu ngi woo ñëpp. Woote bi nag ñun ñiy woote ñi ngi jëm Daarul Xuddoos ci Xelkom. Daarul Xuddoos la ak Daaru Sakkoor, mooy daara jëm sañc bu yàggut. Dëgmal Tuubaa Xelkom jëm Daaru Salaam. Ñun ñii fare Ndakaaru ñi may bëgg a tudd nag, ñi ngi war a jëm Daarul Xuddoos. Ajjuma lañ fiy jóge ci suba, 23 fan ci weeru décembre, war a dal Daarul Xuddoos. Bu dee fii ci Dakar, dañuy jóge fii nag Kolobaan, ci kër Serigne Touba gii la ñuy jóge ci Kolobaan. Xam naa nag ngir bëgg a dem, li gën a wóor mooy dañuy jokkoog ku ñuy wax Maam Cheikh Samb. Maam Cheikh Samb moo fare fii ci Dakar Colobane. Moo fare fii Dakar Colobane. Boo bëggee jokkoo moom, da nga koy woo ci 77 261 21 48. Moom ngay woo, moo nekk fii. Wala boog ñu déparé fële ca kaas ba, Serigne Souhaïbou Seck ngay woo ci 76 515 12 88. Boo leen woo, dañ leen wax nan la ñuy def ba dem. Dem gi nag liñ ci bëgg rek, nañ bàyyi xel ni Serigne Touba moo ne bu rëbb te yoroo ngànnaay. Dem gi lañ bëgg, te it kuy dem na nga yóbbaale jumtukaay yañ fa ittiwoo. Xam nga dañuy bàcc gerte, bàcc radoo koy def, jëri fourchette moo koy def, roñ gerte gee ngooñ mi nag ay saakoo koy def ak ay wata wata yu mën a dugg ci suuf si lañ bëgg. Sëñ Xaadim Gay dana leeral ñan ñoo ci ñan lañ koy sàkkoo ak ñan ñoo ko man. Waaye daal nañ bàyyi xel ni dem te yoroo dara ëpp naa def. Dañ fay soxla woo ab baasi tamit ak lu ñuy dunde. Ku ko mën a indaale moo ñu gënal, ku ko mënul nag nga ñëw, ñun ñu yóbbaale leen seen bopp. Xam naa ñuy wax ci turu Ndar ak Louga, dama leen di bàyyi ñoom seen bopp ñu waxal seen bopp. Waaye ñu ngi woo mboolem jullit yëpp, rawanteete nag ñi nga xam ne luñ nekk ñun ak ñoom ñooy bokk di fa nekk. Lu mel ni daayira bi nga xam ne moo nekkee Touba Wakaam ci njiital Serigne Tamsir Ñang, wala boog daayira bi nga xamante ne si moo nekk Touba Yëmbal jëm benn barak jëm Malika, muy nooru daare ni ci njiital Serigne Mor Ndiaye, wala boog daayira bi nga xam ne moo nekkee Touba Yaraax ci njiital Serigne Ousmane Ngom. Di woo tamit waa daayira fédération bépp, ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ kenn. Woote bi daal daa war ndax mooy dogoow lay. Kon jullit yëpp la ñuy woo, rawanteete nag ñun dongo yi, nañ wuy ji woote bi la 23 décembre, te xam ne lañ fay wuti suñu njariñ képp la. Xanaa kon li ci des dañuy jox mbokki taalibe yi rek ñu gën a yaatal woote bi. Ñu ngi woo jullit yëpp te xam ne njariñ rek moo fa nekk. Darul Xudus nag la ñuy dal, waaye nag buñ ñibbi mukk te jeexut. Dafa am sama benn xarit bu ma woo ni ma bi mu nekkee daara ji daa gént sëñ Saliou ni ko Ëpp nañ ci ñun ñi nekk ci daara ñuy liggéey di ci mos dara, ndax daram daa moyut sëñ Saliou. Kon nag ñoo xam ne gerte googu buñ koy liggéey du barkeelukaay, pënd ba ak ñaq wa moo ñuy jariñ, waaye jël gerte gi di ko barkeeloo loolu du barkeelu. Ñu ngi woo tamit bu baax a baax Serigne Maaw Fall, moom mi nga xam ne naka jekk nag daa mel ni moo ñu daan defaral jumtukaay yi ñuy liggéeyee, mooy radu yi ak fourchette yi la ëpp moo koy defar. Terewul nag ku ne na defar boppam comme ni ko ñoom suñu aj di defare, nañ ko waajal bu baax a baax. Di woo mboolem dayira yi ak daara yi, na ñëpp wuyu si woote bi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, wasalaam ala rasulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ku dégg sunu kàddu gi ak jataay bii ñu toog, nga xam ne am na mbir mu rëy mu yëkkati ko dala te suñu kaw comme nam ñu daan dalee, mooy liggéeyub Xelkom. Ñu jot ndigal loolu ci ndigalu Cheikh Sidi El Mokhtar, jaare ko ci sunu sang bu tedd ba Cheikh Ahmadul Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Wàcc ci Serigne Abdou Ndiaye mii nga xam ne moo jiite nun dongi féete fii sow ak côté Louga ak côté Ndar. Nun nag ñu teewal fi Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy président daayira Louga bi. Ñuy ànd di woo suñu mbokki jullit yëpp, suñu mbokki taalibe yëpp, ci ndigalul Serigne Mahmoudan moom Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Jili moom Serigne Mbacke Madina, ci ndigalul Serigne Ibrahima Darame ak ci ndigalul Serigne Mbacke moo mu jiite mañ moo nooree ni, ak ci ndigalul Serigne di ci woo itam Serigne Khadim Fall mi nga xam ne moo jiite daayira sopp Serigne Saliou bi nekk Louga. Noo ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Liggéey bi nag, képp koo xam ne ni bëgg nga cee dem, noo ngi leen ci woo ajuma insha Allah le 23 décembre la ñuy départ fii ci place Yacine bu fi jàkkaaru station Total bi. Ñoo ngi leen ko yëgal, di leen ci woo, di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki talib yëpp. Képp koo xam ne ñëw nga aar nañu ci liggéey bi, yàlla na Serigne Touba doole faj say aajo. Képp ku ñëwee nag ñu jàppale ci radu ak fourchette ak i saako ak i parla ak mboolem loo xam ne day jàpp na liggéey ci barkeb Serigne Saliou. Lañ ciy wuti mooy xel koom ngërëmal Serigne Saliou, yàlla leen ko Yàlla jàppandal te dëppale ko mboolem li nga xam ne moo nu gënal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi wax ci turu daayira ndongo tarbiya yi nekk Ndar, ci ndigal li, ndigalu Xelkom li. Dañuy fàttaliwaat mbokki taalibe yépp di wax ni le 23 décembre la, ci place Ablaye Wade lañu fas yéene amel départ bi bu 9h jotee. Ñoo ngi koy waxee nag ci turu Serigne Abdoulaye Khadim Sarr ak Serigne Ahmadou Mbacké mu Serigne Mourtada Mbacké. Ñoo ngi ci woo mboolem daayira fédération bi ak mboolem daayira yi nekk Ndar ak mboolem gox yi nga xamante ni ñoo wër Ndar. Ñoo leen koy fàttali bu baax a baax te di leen xamal liggéey bi bu baax a baax. Liggéey bi am mbàcc la, akum jëri, akum roñ ngooñ, akum roñ gerte, mooy farmanko. Ñoo ngi ci sàkkuwaat teewaay ñëpp. Képp koo xamante ni maa na nga ni liggéey Serigne Touba dong ma la ñor, ñoo ngi lay fàttali liggéey bu baax a baax a baax te di ko yëgal mboolem daayira yi fa nekk, rawatina waa daayira Mafatul Bichri ak daayira Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr bi nekk Gendar ak mboolem ñi fa nekk, ak rawatina waa daayira keccax bi féetewoo Gendar, muy daayira bi yor wàllum keccax yi daan ñoo Xelkom. Ñoo leen koy fàttali bu baax a baax a baax si barki Sëriñ Touba. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom yóbbu nu ci ak jàmm, dellu suñu ak jàmm, te nu am ci ngërëma Sëriñ Touba si barki Sëriñ Touba. Ñoo leen ngi fàttaliwaat liggéey bu baax a baax tamit. Ñu jàpp bis bi le 23 décembre la, place Abdoulaye Wade leen départ. Bëgg nañ tamit fépp foo xamante ni ab daayira nekk na fa, mbooloo bëgg faa jógee, buñ si jokkoo dinañ ko wutal warwaay bu ko indi ba ca daara ja. Waaw, te bëgguñu tamit dara manqué fa it, bëgguñu tamit dara manqué fa. Na ko ñëpp jàpp te fanoo ko bu baax a baax. Ñoo ngi waxit mboolem waa Ndar yi nga xamante ni danoo féetewoo Touba te bëgg faa départ, di leen départ Janatu Maxwa, kër Serigne Daouda doon ndooy gu fa nekk. Mboolem waa Janatu Maxwa yi fa nekk tamit, ñoo ngi wax ci turu seen kàddu seen jëwriñ Serigne Mohamed Ndooy, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Kon ñoo ngi woo mboolem waa Ndar ñëpp, képp koo xamante ni taaliba Serigne Touba nga rek, ñoo ngi koy fàttali bu baax a baax. Le 23 décembre la 9h, lépp lu waaye man ci jumtuwaay rek nga indaale ko, fourchette, rado, bu kenn fàtte dara ba ci ay jumtuwaay. Bëgg nañ tamit bu fa kenn du fa tumuranke tamit si barke Serigne Saliou. Kon wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di soññi ci liggéeyu Xelkom, muy ndigal lu jóge ci sëñ Cheikh Saliou, wàcc sëñ Abdou Ndiaye, wàcc ci mboolem donga tarbiya bu nekk ci biir réew mi. Ñu ngi soññi suñu bopp, di soññi waa tund Mboor ak gépp ci liggéeyu mbàcc ak jëri bi nga xam ne sëñ Cheikh Saliou da koo sant dongay tarbiya yi. Ñuy soññi waa Mboor ak gépp ak li wër Mboor ak gépp, ñu takku doon wenn say, fas yéene ndigal li nga xam ne sëñ Cheikh Saliou jox na ko dongay tarbiya yi, ñu matal ko comme ni ko sëñ bi bëggee.
Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññi tund Mboro wi ak li ko wër lépp. Képp koo xamante ne bi bëgg ngaa dem te nekk Kayaar ak li ko wër, jokkoo ak sëñ Alassane Ndiaye ci 77 277 17 36. Boo jokkoo moom dina la teg ci yoon ba nga ñëw Mboro. Képp koo xamante ne bi yaa ngi ci tund Mboro ak li ko wër, jokkoo ak jëwrin Mourou Ada Thioune ci 70 109 89 30. Bu dee ku nekk ci Jogo ak tund Jogo ak li ko wër, jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye ci 77 385 21 18. Bu soobee Yàlla, boo jokkoo ñoom dina leen teg ci yoon ba ñu ànd dem liggéeyali sëriñ bi. Képp koo xamante ne bi yor nga xéewal, na nga xam ne ñu ngi la ciy soññi, loo man ak loo mënut. Ñu xam ne maanaam sëñ bi moo santaane ñu fas yéenee dem ci bisimillahi rahmaani rahim, dellu si ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñu daje ceeg ngërëmul Serigne Saliou Mbacke. Yéen waa daayira yi nga xam ne yéen a féete Jogo te yor wàllum lujum bi, maa ngi leen di soññ bu baax a baax a baax. Te kenn ku ci nekk, comme ni ma la ko waxee woon rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi dinañ fa ñëw. Lépp loo xamante ne barkeelu mën nañ koo barkeelu ci wàllum lujum yi, ñu xam ne maanaam yéemuñu, yéemuñu waaye xeebuñu dara. Ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ mbokki taalibe yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare te di leen baalu àq tey baal ñëpp àq, te di sof rek fi nga xam ne ci la suñu jëwriñ yi daaneel seeni kàddu, di wax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci Sénégal, di leen woo ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox. Mbooleem koo xam ne yoroon nga ak ñun bor, soxlawul dara loo ñu fayee lu dul nga ñëw Xelkom. Xelkom nag, képp ku fay jëm, ñoo ngi lay sàkku ci yow nga wut radu ak fourchette ak saaku ak ay bool. Mboolem loo xam ne tamit dafa jëm ci wàllu dund bi, ginnaaw woo nañ mbokki taalibe yépp ñu ñëw, mënuñu leen a ñàkk bañ a bernde, ndax kenn ku nekk xam ne ne Serigne Saliou moom moom bernde. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw, li ko commencé ci diwlin wala ceeb wala lu mu mën di doon, bul ko xeeb, na nga ko indaale, ndax mbooloo mu mel noonu, képp ku fay daje, ñu dem ci tool yi ba wàcc, war nañ leen a jox xéewal goo xam ne dinañ ci xéewlu, ndax sekkeen yi ak njëween yi mënta ñàkk ci ñoom. Ñu ci jiital nag ci soññee boobu noonu Serigne Moustapha Diouf mi nga xam ne moo nekk Mboro. Mbooleem koo xam ne nekk nga Mboro war a ñëw, ci ni ko jëwriñ Ousmane Ndiaye waxee, ñoo ngi lay sàkku ci yow na nga jël numéro Serigne Moustapha Diouf bii nii muy 508 22 11. Boo ci jokkoo ak moom, incha allahu rabbi, dina la teg ci yoon ba nga ñëw. Ñaareel ba tamit la ci des, ñuy soññi Serigne Thierno Ndoye mi nga xam ne moo nekk Dénn Biram Ndaw. Mbooleem koo xam ne aju nga ci tund woowu noonu, nekk fa te bëgg ñëw Xelkom, boo ko woowee 532 80 69, incha allahu rabbi, dina la teg ci yoon. Di ñaan Serigne Touba defal ñu kattan ak tawféex ak ndimbal, ñu dem ci jàmm, wëlbatikuwaat ci jàmm, te ci seen ci ngërëmul Serigne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daayira soppey fédération Xelkom ci njiital sëñ Bassirou Diaw. Soppey Lamp Fall ñu ngeen ko yëgal ci njiital sëñ Ibrahima Mbegere rue Tolbiac. Waaye sëñ Ablaye Fall jàmbaar ji douanier bi ñu ngi ko ciy woo, xam na ni cofeelam Serigne Saliou Mbacké bàyyiwuñu kenn de. Bis baa ngi noonu nag, àjjuma le 23 décembre ñoo ngi jëm nag Xelkom. Waaye nañ ci woo transporteur yi nga xam ni jàmbaar lañu, du ñu mën tudd ñëpp ndax ku lim am ñoo bàyyi. Waaye sëñ Abdou Lahad Ndiaye transporteur ñu ngi ko ciy woo, Serigne Mbaye Touré ñu ngi ko ci woo, ak kan ak sëñ Ibrahima Touré, jàmbaar yooyu nga xam ne lu ñu dégg lu jëm Serigne Saliou rek jekk nañu. Liggéey Serigne Cheikh Mbacke nag mooy liggéey Serigne Saliou, bëri gu buñ teg ci mbattal sagal sa bopp, teg sa loxo ma dem, boo tegee ma dem, boo tegul ma dem. Bis baa ngoog le 23 décembre. Kon daal 9h le 23 ne ñëpp ñëw fii Colobane kër Serigne Touba gi. Waaye soxna yi jàmbaar la ñu de, nee nañu ku dem ñu dem, ku ñëwul daanu dem, te liggéey bi kenn mën leen ci. Ña ngi ñu ngi di toog, gis ngeen leen. Yal nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, wasalaam.
Bismil ilaahi may waxaat ci li nu bokki yëglewaat, Xelkom ji lay fàttaliwaat, yal nan fa dem te am.